Foofu de moom ñi mooma faa dugg moom. Waaw, ndax tabaarakallaahu. Waaye Baye Mbaye daf ma daan wax ni ma woy taal na xare, fay na xare, parce que woykat mën naa defar waaye mën naa yàq. Ndax am na benn boroom xam-xam sax bu wax ni woy bu ragalee Yàlla du rafet. Ñu ni ko loolu mooy lan? Mu ni mooy boo ca séddee lu bari rek te exagéré woo sax du rafet, parce que am na ci figure de style yi lu ñuy wax l'exagération ak métaphore. La métaphore, comme li sëñ Muniru doon wax, xam nga métaphore bi am ci bay leen ba doon xalif mbay seedi tool, bay leen ba doon dori mooy li gën. Ak loolu xandoor bu dammee sax ci war dori bàyyi sangam. Gis nga loolu, wala boobu forme de métaphore. Ak gaynde gaa ngi mooy li nga doon wax léegi, cof si leen ci dangañ na le roi de la forêt wala le roi de la savane. Loolu métaphore la, te mag ñi dañuy def loolu. Xasal indi benn jigéen, ah, wax a wax nga dem ba ci biir, comme la sëñ maam Babacar wax, hal min sabilin, di tagg Salma, lu ne mu wax ko ba yàgg mu ni maa xubbu Salma wa Layla mayatin summa suada wa suada wa xubbi xayru maknuni. Door a indi Cheikh, nga xam ni loolu mooy seen xasal ñoom. Noonu la ko maam Mansour defee ci araftu li Salma ci yaa iyaam bu rëy boobu. Waaye tabaarakallahu, bàyyi bay daf ñu daan wax ni na ngeen bàyyi xel woy, ndax booy woy na nga boole. Dafa ma daan wax sax man duma woy ci kër gi. Ma ni ko ah, li ngay def lan la? Mu ni ma événement mooy am, ma bañ mu réer, ma daaj ko te pour mën a téye événement boobu. Demu sëñ Babacar génn àddunaam, yooyu yëpp nee na looloo tax ma woyee ko noonu. Jël Haajara histoire am Makka ma woy ko, jël Taraqa woy ko, reñaan gi. Mu ni loolu moo tax mu ni parce que séddale cër yi dafa dangereux. Moom loolu la daan wax. Dafa ma daan wax ni ma séddale cër yi. Ma ni ko ah, luy séddale cër yi? Mu ni ma fekk martaba jàmbur nga jox ko keneen. Mu ni ma boroom du ko xul, day toog di la xool, waaye ñambi bu pollu ngër ngay doon. Ma ni ko ñambi bu pollu ngër mooy lan? Mu ni mooy nga ni ñummute sa biir yàqu, wal iyaazu billah. Te kër gu mag nag, kër nitu Yàlla. Man ko am, mu ni ma del def sa tarbiya rek, waaye bul séddale cër yi. Moo tax wa shu'araa yatba'uhumul ghaawun, Yàlla ko wax. Nee na woykat yi, ah, ñi baw rek ñoo leen di topp. Wa annahum, ndax li annahum fi kulli waadin yahimun, alam tara annahum fi kulli waadin yahimun. Nee na weñ lañ fu tooy ñu dal. Ndeysaan, fan yële passé, sëriñ bi, dama toog dégg benn animateur ci rajo yi mu naan diw daal xawma lu tax kenn woyatu ko. Waaw, loolu daf ma naqari, te dañ ko daan woy, musiciens yi di ko woy. Ma ne ah, gis nga loolu de mooy wa shu'ara yatba'uhumul ghaawun. Parce que nag nit yor dara nga di ko woy ba mu musal la ca, yoratu ko rek nga fàtte ko, boobu doxul. Ma ne ko kon nooy def? Mun ma woy poche ak woy jikko du benn. Woy poche mooy woy pour que waa ji jox la ci li mu yor. Woy jikko nag mooy nga woy jikkoom miy jariñ doomu aadama. Mag ñi loolu lañ def. Loolu mooy rôlu woykat yi. Moo tax mu ni ah, illa alladina amanu wa amilu salihati. Yàlla settee na nag ñi nga xam ni dañoo gëm te di jëf lu baax. Tabarakallahu. Ah, maa ngi bañ a jégg guddal, sëriñ bi, maa ngi jéggulu. Xëy na li ma noté woon sax xëy na ëpp na li, waaye jéggulu rek ci sa mbaax. Lu ci yàqu rek nga defar ko, ndax ñun duñu ay conférencier, ay animateurs yi gàmmu la ñoo kii tàkkusaan. Ah, nga jéggal nu, baal nu xaq bu baax a baax. Ndax lu ñu am ñun woykat yii, tabaarakallaahu, seen barke maam la. Waaw si, lu ñu am rek seen barke la. Waaw, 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 waaw si. Moo tax lu ñu am seen barke la. Ñu ngi ñu ciy teral, tabaarakallaahu, di ñu defal lu ne ngir Yàlla ak seen mbaax. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, boroom daara ji daan na wax ni wërsëgu jàmbur ku cay wajaaseer war koo gërëm. Dañ ma nettali benn kilifa boo xam ni fii ci Dakar dafa fekk benn silmaxa ci benn pont. Toujours Maodo nee na rek la silmaxa bi di wax. Mu ni ko: "Ah, waaye yow fii rek ngay toog di wax loolu?" Mu ni ko: "Ah, moo ne day tabax naa ci ñetti kër de, takk ci ñetti soxna, te dem ci Màkka te demaguma Tiwaawan." Ma ni ko: "Wax dëgg Yàlla, waroon ngaa njukkale Maodo dem Tiwaawan nag." Waaye tabaarakallaahu, wa madxul Mustafa fawzun wa gunmun, fama xarajun alayya min alxanini.
Sunu Yonen.
فما حرج علي من الحنين.
إلهي يا إلهي يا إلهي.
والله.
إلهي توبة قبل المنون.
مودني ومدح المصطفى فوز وغنم.
Sunu Yonen.
ومدح المصطفى فوز وغنم.
Sunu Yonen.
Aha, Muhammad ya Rasulallah.
Sunu Yonen.
Na ko ñëpp wax. Muhammad. Aha.
Ya Rasulallah, sunu Yonen.
ومدح المصطفى فوز وغنم.
Sunu Yonen.
فما حرج علي من
Ya Rasulallah, sunu Yonen.
منين يوم ذو اسم منين.
Sunu Yonen.
منون غير ذي عجب منين.
Sunu Yonen.
ومفتاح ومصباح منير.
Sunu Yonen.
جواد المصطفى.
Muhammad. Ya Rasulallah, sunu Yonen.
Muhammad ya Rasulallah.
Sunu Yonen.
Képp kuy góor.
Muhammad ya Rasulallah, sunu Yonen.
Wax leen Muhammad.
Ya Habiballah, sunu Yonen.
Loxo yi ca kaw. Muhammad.
Xayru xalqillah, sunu Yonen.
ومدح المصطفى فوز وغنم. أيوة، فما حرج علي من الحنين.
Jërëjëf. Loolu day foofu xam naa ni damay daaneele foofu rek si waxtaan ak sama rakk yi. Xam naa ni ñu ngi ci sax, ndax Baye Mbaye daf ma ni woon lii seen tarbiya la. Ma ni ko waaw. Mu ni ma na nga jëfandikoo bayit bi Seydi Hadji Malick wax: wa madxul Mustafa, tagg Yonent bi, fawzun, texe la, wa gunmun. Mu ni ma pourtant bu ni woon wa madxul Mustafa gunmun wa fawzun, waznu woy wi du yàqu, ndax fawzun ak gunmun ñoo bokk poids. Mu ni ma waaye dafa jiital tarbiya bi, texe la, kon da ngay jiital tarbiya bi, wa gunmun nag loo fa amee door a ñëw. Mu ni waaye bul jiital gunmun door caa sekku fawzun. Fama xarajun alayya min alxanin. Sëriñ sëñ bi si, maa ngi jéggalu bu baax, di la sant nag, ndax lii tam dang ñu encouragé. Man jàppewuma ko ñëw pour def ay waxtaan, dama ko jàppe ni danga noo encouragé. Bi ci desit danga noo jàppe toujours confirmé ñu ni sa njaboot lañ. Waaw, amul benn différence. Ndax njagam yi yaa tey sama loxoom, tey sama loxo ni ma dénk naa la ko. Mon Njaay Jamil mi kazalika, ñoom Cheikh Omar nii kazalika. Xale yi fii ñii duñu ay xale sax, ñoom ñii ñépp kenn ku ci nekk tabarakallahu danga ñu jox cër boobu, te moom nga nu jox, jox ko Abdul Aziz, Abdul Aziz Mbaye, moom lañ ñu jox ñoom ñii ñépp. Kuñ ci dajeel doo, bu la neexee nga ne li ngay woy rek la ñuy woy, Maodo ne rek ngay wax fii, moom ngay wax fële, waaye dañ ñu xoole bëtu ni ñoo leen mag rek. Tabaarakallaahu, yow itam nga jàngale ni kër gi benn la.
Waaw, kër gi benn la.